Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Téléspectateur ak internaute yi ñuy seetaan, dellusiwaat nanu ngir janoo ak doomi borom bàmmeel bi, kenn bëggul bu Cheikh Mouhamadoul Moustapha Sy Al Mourchid. Nu fas yéene xuusati ci xam-xam. Tey nag ma indi benn jafe-jafe, ñu fas ci yéene waxtaan. Sëriñ bi, laata ma ciy sori, nuyu naa la, nga nuyoog askan wi lay seetaan.
Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la ñaanal guddi jàmm ci kàttanu suñu borom.
Jërëjëf, ma itam maa ngi lay ñaanal jàmm ju sax dàkk. Sëriñ bi, laata may ñëw ci tomb tey bi, dañu jóge ci bés bu rëy lool, bés bu am solo. Sëti yaay Fatima yi organisé ko, mooy bés bi nga xam ni ci nga gane àdduna, muy sa anniversaire. Sëti yaay Fatima yi ànd ak say soppe ngir sargalati la. Bés la bu amoon solo lool. Ndax mën nga ñu wax mbégte ak appréciation bi nga ci am?
Samay moroomu nawle ñoo ko doon def. Nawle delloo njukkal moroomu nawle, man fa laa ko teg. Te dama jàpp na rek mbaax du doy. Xaj na ñoom ñu tàmmoon doon ko def première édition, deuxième édition, troisième édition, ren nekk quatrième édition ñu defaat ko. Allahuma la adru, te saa buñ ko defee place du amati. Ah, jàpp ne xaj na ñoom ñoo tollu noonu, waaye kin doon sargal tollu noonu. Waaye tamit di sant bu baax ñi nga xam ne tamit ñoom nañ jëloon jàppaleen ñi ay parrain ci bés bi. Donc bokk na ci seen mbokk Mamadou Niang, seen mbokk Talla Kayre, seen mbokk Soxna Aram, seen mbokk Modou Jiba, seen mbokk Aïssatou Sow, seen mbokk Mbay Fay. Kon nag ñi teewoon nag, ñi teewul ak, Yàlla na Yàlla barkeel lépp. Sant Yàlla mooy année bu ñëw, malgré luñ ci mën a def ci gàllankoor lépp, danañ ko duy ba mu fees ñëw, te loolu leen garanti loolu. Di sant tamit bu baax, wax dëgg Yàlla, seen mbokk artiste fa teewoon, sama mbokk Moussa Ngom, sa mbokk Mama Seck Melo, sama yaay bopp ja soxna Kiné Lam, sama mbokk bopp di sama wóllëre doxandeem. Wax dëgg Yàlla, bu nekk ku ma respecté lool man nag, te ma naw xam-xamam teg ci. Fu ndaanaan di àgg rek, Yàlla na yàq Yàlla àggale fa, incha allah. Di nuyu tamit, wax dëgg Yàlla, tur bi di yoon jàmm gën yëpp, ndax man it awma lu dul banlieue, te banlieue bi nag lu fi génne lu baax lu ne war naa ko mën a jàllale ci kaw chaîne muy jàll. Sa mbokku Mansour, sa mbokku Buur Géwël, Alaaji Magan Mbeng, wax dëgg Yàlla, kilifa yëpp teewoon yëpp, sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, ndax lu mu jamono xat-xat su ma wootee ñu ngi sama ginnaaw, lu mu métti métti tamit su ma neexee ñu ngi sama ginnaaw. Kon nag nit njariñ sànni ma bàyyi ma doxal.
Mu ngoog, kon nag ñoo ko déggandoo, bés la bu amoon solo lool. Yàlla nañ ko yàgg fekk ay ati at te tal ko. Kon nag téléspectateur ak internautes yi, ma xuus ci waxtaan wi. Tomb bi ñu indi tey mooy li wolof di tuddee rab. Léeg-léeg danañu gis nit kuy daanu ay crise, ñu ni moom daal dafa amee rab. Ndax dëgg-dëgg loolu rab la, wala rab mën nañ ko séenu ci yeneeni anam?
Waaw, xam nga dafa ñetti aspect yu xaw a bokk te laalantewul. Rab di ko def. Bari na kër yu tàkk, rab moo koy taal. Bari na néeg yu tàkk, rab mooy taal. Bari na sëy yu am gàllankoor ba tas juddu, rab moo fay jaar.
Bari na góor sax goo xam ne daana sëy di yëg boppam, jamono dox mënatul dara ci boppam, fu ne mu jël ay comprimé naan, fekk rab moo koy def. Noonu la tamit amee ci jigéen mu ne ci néegu sëy du yëg mukk bànneex, rab da koy def. Bari na tamit jigéen boo xam ne bu tollee ci mbaax métit fatt ko lool, sonal ko lool, rab da koy travailler. Bokkoon na tamit ci jigéen boo xam ne du tàqale ko métitu bopp, rab da koy def. Bokkaat na tamit ci nit boo xam ne kiris daf koy sonal, fu mu toll di daanu ak di tanewaat, donc rab da koy def. Bokk na tamit ci gor soo xam ne maanaam dajale téye ci loxoom nekkul lu yomb ci loxoom, maanaam lu ñëw lu mu ndaw ndaw balaa am jàmm dafay jeex tàkk, leneen soog a ñëwaat. Donc rab mook jinne benn bi la, amuñu différence. Jinne baatu xarab la, rab baatu pencum wolof la, mais benn bi la. Donc nag bi rab di def dafa am ñaari façon rab yu bokkul. Dafa am rab boo xam ne nuraani yi la, leer la. Am rab boo xam ne sulmaani yi, maanaam ci lu lëndëm la lay def. Ñaata nit ngay gis ñoo xam ne dañ lay wax ne la damay fanaan ne gént def masturbation ba fajar xar, mais lu leen koy def la rab la. Ñaata nit ñoo lay wax ne la dinaa fanaan ak sama boroom kër ba am naa ñaata njaboot musuma xam bànneexu sëy, rab la. Loolu du nekk feebar. Ne am na yoo xam ne bu ko rab xasee def ba noppi dindi ko mën naa nekk, mais kan moo koy dindi daf ciy bokk. Plus ki koy dindi ba noppi, su ko dindee ba noppi fan la koy teg daf ciy bokk. Mooy la ma waxoon fii bés ne joxe garab ci yomb na, joxe garab mala yi sax mën nañ ko, waaye faj nag mbiru nit la, ci sagari njaam yi Yàlla di sarax gor la bokk, te Yàlla koy sarax ku ko neex. Sànni ma bàggi ma doxal.
Jërëjëf téléspectateur ak internaute yi ñuy seetaan, dégg ngeen introduction boobule nuy waxtaan tey ci wàllu rab. Kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy wax nañu rab mooy lan, wax nañu itam yan gàllankoor la mën a indil doomi aadama. Waaye sëriñ bi, ndax mën nañu xam rab woowule ban intérêt la am ci di gàllankoor doomu aadama, di yàq dundam?
Waa xam nga rab bokk na ci gàllankoor yi tax mu def nit. Da nga gis par exemple koo xam ne dina yor xam-xam bu dul jeex te bëgg tukki du génn réew mi, fekk rabam moo bëggul dem te moom moo yor pouvoir bi. Kooku nu muy def? Noonu lay valable tamit ci ndaw bu am léppam te saa bu déposé kayit ñu rejeté ko. Parfois ñu ne la liggéey moo ko def, fekk du liggéey, mais rab moo koy def parfois. Mais ban rab moo koy def? Rabu sulumaane bi ma la wax sànq mooy rabu saay-saay, moom xoolul ci boppam. Maanaam li ma bëgg a wax mooy dafa am rab yoo xam ne maanaam rab yu amul boroom la ñu tudd. Maanaam day mel ni stade bu tas rek ñëpp génnandoo agresseurs yi génn, mais am na ñoo xam ne ci biir nit ñi buñ rombee alalu jàmbur mën nañ cee maandu, mais am na ñoo xam ne buñ rombee alalu jàmbur këf ko yóbbu. Noonu lañ mel. Ñoom danañ romb jigéen mu jongo ma rafet comme ñëpp ñu xëpp ci suuf, danañ romb gor muy boroom tur ñu bloqué mbiram, parce que ñoom loolu mooy seen avantage. Mooy journée tey bii kat ñoom dañu am ay supérieur, xëy naa bloqué naa 10 cas wala 17 cas, ñoom ñu jël rapport boobu jox seen patron.
Yow nag nga dem di sangatu ji pour wàllu liggéey ak def-def, fekk ñoom liñ ciy bëgg mooy nga génn sarax, ndax sarax bi ngay génn ñoom si lañuy dund. Ñoom yow yére bi ngay sol amulu leen njariñ, déedéet. Bu dee gàtt bi ngay rey, yàpp bi amulu leen njariñ, deret bi ngay tuur moo leen amal njariñ ñoom. Bu dee sow yow bi ngay naan yow nit amulu leen njariñ ñoom, bi ngeen sottil seen xàmb moo leen amal njariñ. Bu dee sarax bi ngay génne ñoom ki nga koy jox mooy seen njariñ. Moo tax ñu ne bu dee rabu saay-saay, soit que ci mbalit lay fréquenté, wala ci xorondom, wala ci yeneen milieu. Boo leen soxlaa ñu ñëw def seen farata delluwaat. Waaye lu mën a xew, gàllankoor la boo xam ne li mu yàq ci àdduna bari na trop trop sax. Li mu tëral ci ay gor bari nañ, li ñu gàllankoor ay gor ci ay virus bari nañ. Noonu la melaat ñoom ci seen biir am ñoo xam ne boo ji bindee tey alquran jox gor ñu yokk jàngoro ja. Nga bind sunguf jox gor ñu yokk jàngoro ja. Nga def sarax ñu bàyyi ko mu dem. Amaat ci ñoom ñoo xam ne da nga jël garab jox gor ñu bàyyi ko mu dem. Nga jël sarax def ko ñu yokk jàngoro ja. Ñoom seen bëgg-bëgg yow ngay topp, waaye ñoom it dañoo am ay supérieur muy ruuxaan muy rawaxaan. Donc am na ñoom fu ñu toll bu dëgëree bopp nga jël rawaxaan xeex ak ñoom dara du ci mujj. Mais bu dee yow mu yor rab comme fajkat bi faj yor sa moroom nga yor jinne, moom ñun bu dee fajkat jinne la ñuy wax la ñuy yor, mais jinne mooy rab. Man nga songu malade bu yor rab doo man ci moom lu bari, mais parfois tamit malade bi mën na laa gaañ yow. Mu dee yow ki yor nag rawaxaan donc mënu la gaañ. Man nga maslaa, am na fi muy toll da ngay jël maslaa nga teg fe duma xeex loo am jël. Mais nag xeex boobu tamit am na ay risques, il faut nga ko assumer. Sànni ma bàyyi ma doxal.
Jërëjëf yéen ñi ñuy seetaan di janoo ak Ken Bougoul bu Cheikh Mouhamadoul Moustapha Sy Al Mourchid. Xam ngeen ni mission moo di faj, teggi tawat ak njàqare. Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy laata moo jublu ci menn mbir dafay def consultation ba noppi, maanaam daf koy seet ba xam wan yoon lay jaareek yow. Bés yi muy def consultation moo di mardi, mercredi, jeudi ak samedi 11h ci suba ba midi. Foo mën a ne ci réew mi ak ci biti réew, woote leen rek ci numéro yooyu ngeen di seen, di ngeen jot ay ndaw ñu taxawu leen ci seeni bëgg-bëgg incha allah. Sëriñ bi ñii janook yow di la seetaan day ñàkkul ni am na ci ku nga xam ni rab mësu ko gàllankoor, am itam ku nga xam ni lu bari ci mbiram dafa bloqué. Waxtaan wi tax na mu xam ni rab bokk na ci li gàllankoor yi mbiram. Ñoom ñaar seen liggéey ndaka lay demee?
Adduna bi amul kuy dund te amul rab. Da ngay am rab bu sedd, du la yàqal dara, bëgg la boppam, loo bëgg bëgg na ko, loo bañ bañ na ko, kooku du yëngal. Am rab boo xam ne day ànd ak yow, bëgg nga yëg ne moom mi ngi nekk ak yow, nga di ko fàttaliku. Nga tëdd guddi mu won la gént yépp li nga soxla, nga xëy doo ko def, mu topp di la ko rab waxaat defuloo ko. Fay mujj ak yow mooy loo gént bu xëyee formaté lépp doo gis dara, mu commencé gedd dem bala loo sumb mu ñëw gàllankoor ko. Xew-xew boo am ci biir nit ñi la lay daanelee fitna, tension juddu, wala nga daanu crise, wala nga am gàllankoor, wala yoon boo war a jàpp dañ lay xaar ma yow kam doo pare ci benn. Maanaam lépp looy sumb day am gàllankoor, mais moom du la tëral feebar. Am ci boo xam ne mën na laa bañ a tëral feebar, mais mën na laa ñàkkloo, doo am dara. Yow doo bokk ci ñuy teg ndawal, dañ lay dimbale rek, yow doo dimbale kenn.
Am ci nag boo xam ne moom da lay ñëw sol la jàngoro. Donc yi la sol jàngoro dañ koy dindi, bi la tëj ba doo am dara dañ koy dindi, bii def loo suma mu indi ci gàllankoor da nga koy dindi. Naa la dindi yooyu nag dafa bëri ay façon. Da nga dem te nit mu ne la damay dindi rab, yokk la rab teg tegal la ci. La fekk mu dindi rab mu xabtal rab sa kawaat, ku ëpp puissance sa kaw. Mais moom mi koy xabtal doo xam lu tax mu xabtal ko, parce que day fekk benn kale rek la yor, ku ñëw moom la tibb jox la. Maanaam benn photocopie la yor wala benn sungufu ngool la ñam ñëw si ngay soos jàll. Mais ki ëpp bopp bu ñëwee day sos, mais ki gën a faible bu ñëwee moom da koy yëg. Donc yooyu dafay am, waaye lu mën a xew nga xam ne Yàlla moo wax ci alquran ne qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al jinn fa qaalu inna samihna. Comme Yàlla dafa dogal ñun ak ñoom ñoo bokk kaw kaw bii di suuf si, faaw ñu jëflante na. Yow nit amoo sañ-sañ ci ñoom di leen gis, ñoom ñoo am sañ-sañ ci yow di la gis. Ci biir nit ñi tamit Yàlla dogal am ñu mu dénk ñu mën di leen gis, di jëflante ak ñoom. Ñii duñ leen gis mais dañ leen yëg. Ñi Yàlla dogal duñ leen yëg, da ngay tëdd nelaw ñu ñëw wax ak yow dem seen yoon. Ñii façon bu ne ak ñim lay feeñoo ko. Ñii dañuy dikkoo jikko Yàlla, ñii dikkee jikko jaan, ñii dikkee yow dikkoo nit ko wérul, ñii dikkoo ci yow beneen facette bu bees, niir comme takk ndeer. Ñii nga xam ne da ngay dox yëg ne ñi ngi nekk ak yow. Ñii da ngay tëdd ñëw wax ak yow. Parce que ñun ak ñoom ñoo bokk àdduna bi, kenn mënul dem bàyyi sa morom. Ñoom parfois seen biir ñu lottal gor, yow nit nga ñëw duma la ñu dem. Waaye nag ñoom ñoo ëpp doole nit. Yow it bu fekkee da ngaa nekk nit simple kese, donc mënoo jëflante ak ñoom, faaw nga duy ba fees. Waaye lu mën a xew, gàllankoor bu amee Yàlla la soob, jàppal na ci nattu Yàlla rek la bokk. Yàlla xamut lu war, lu jot la xam, te lu jot mu tegg incha allah. Sànni ma bàyyi ma doxal.
Jërëjën jëf yéen téléspectateur ak internautes yi ñuy seetaan, noo ngi waxtaane li wolof di tuddee rab. Rab kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy wax na ni mooy jinne, wax na yan façon ñoo ci am, ñi nga xam ni seeni mbir dafa leer, ñi nga xam ni itam seen lépp dafa lëndëm, ku ci nekk lan mooy say mbir, wan yoon ngay jaar, ñi ciy gàllankoor doomi aadama ban intérêt lañ ci am. Wax na nu itam ni am na ci solution ci kàttanu sunu borom, loolu seede lañu ci, ndax li mu ci sauvé ci ay doomi aadama ci at mi lim bu takku la lool. Macha allah, sëriñ bi Yàlla na Yàlla fay la yiw. Laata ñuy tëj rek, bari na ñu nga xam ni bëgg nañu janoo ak doomi borom bàmmeel bi. Léeg-léeg nag nga dégg ñu ni kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy dafa xaw a jafee gis, moo xam yaa ngi ci réew mi wala yaa ngi bitim réew, rawatina kilifa yi nga xam ni léeg-léeg dañu lay soxla te duñu bëgg di fi rangandoo ak patient yi. Yan leeral ngay indi ci loolu?
Nga barki démb dama koy wax benn kilifa, mu waxtaan ak benn mbokk ne ko rendez-vous privé pour gis kenn bëggul 265 000 francs la. Ma ne ko yaa ngi yokku de, yow koy da ngay wax sa courtier bopp nga, d'accordal naa leen ko, waaye man tarif bi ma teg bu ko yokku. Donc rendez-vous privé yi 117 100 francs la. Ñi koy def à partir de 20 heures lay nekk jëm kaw. Loolu mën nga am consultation yoo xam ne entre man ak yow dong la, kenn du la rax. Mais yooyu jërul jaar ci nit. Wooteel ci numéro WhatsApp yi rek moo gën a gaaw, jërul jaar ci numéro téléphone yi, ndax mën nga jaar numéro téléphone yooyu parfois équipe bi fiy nekk dañuy changer, parce que parfois tamit ñoom mu am ci ñoom ñoo xam ne liñ leen sant ak li ñuy def du bokk.
Mais jaaral ci appel WhatsApp yi, moo gën a yomb ci yow, di nga am solution. Bu dee lu urgence, wooteel ci WhatsApp urgence yi. Même bu dee yow mi nekk Dakar wala Sénégal, bàyyil xel ne man lu mën a xew sama liggéey, consultation moo ci jiitu. Man du ma liggéey lu ma xoolut ak loo mën a yor. Wa Yàlla sarax na ma jàngoro bu dul damm-damm, gisuma lu ma ci tëx ci kàttanu suma borom, ndax Yàlla ma ko sarax. Jaam rek laa sama kanam borom. Bés dina ñëw dinaa échoué, waxtu dina ñëw dinaa échoué, waaye ci kàttanu suñu borom. Mais numéro yooyu ngay seen, jërul jaar ci kenn, woote ci rek, téléphone normal wala par WhatsApp. Bu la jàllul talaata, àllarba, alxames, samedi, dinaa recevoir 11 heures ba midi. Bu la jàllul dimanche, dinaa faj. Même boo amul consultation woon, boo ñëwee nga am rendez-vous urgence, parce que xaaruma man malade di ñëw ma dem uti garab. Allahuma la adru, li ma soxlee mi ngi toog. Merci yaay Fatima.
Mu ngoog, téléspectateur ak internautes yi ñuy seetaan, li ñu cëral ci waxtu daanaka dem na lu sori. Xanaa rek ma ñëw ci actualité, nga wax ñu ci sa xalaat, ñu yëkkati jotaay bi. Président Bassirou Diomaye Faye ma ngay wéy di tabb ay nit ñu am kër yi ñu jiite fii ci réew mi, jële fa ña fa nekkoon. Bi ci ëpp lu ñuy waxtaane nag mooy Pape Alé Niang mi nga xam ni nommé nañu ko mu nekk directeur général bu RTS. Ñu baree bari nag nee nañu moom daal mérito na poste boobule.
Moo xam nga nit moom di nga jot mbir ñu ne mérito wu ko, waaye di nga jot mbir boroom xol yu sell yépp xam ne mérito nga ko. Wax dëgg Yàlla mérito na ko. Kon nag Yàlla na yéen bi diis woyof bokk te mu bañ a diis. Te ñu koy ñaan tamit mu jàjj ak état bu bees bi, ñu xam ne tund Jolof te moom Jolof Jolof la. Dëkk yi mar bari nañ trop, dëkk yu courant doxul bari nañ trop, dëkk yoo xam ne poste de santé yi lampe pétrole yaa fay tàkk bari nañ trop, te ci réew mi lañ bokk, rawatina ñun suñu dëkk di Jéeri Birane. Donc nag wax dëgg Yàlla ak village yi ko wër, Njaarnu, Ndoj, extra extra, dafa bari village yu ñu wër yoo xam ne dañoo sonn trop. Garaaf, Cill, Dundooji, Warxoox, extra extra, te ay gor rek fa dëkk, ñu baax rek fa dëkk. Donc encore une bonne fois nañ leen gëstu, ndax mérito nañ ko te soxla nañ ko, ndax dañoo yàgg toog di xaar depuis Senghor ba léegi, dara changé wul Jolof, dara. Ku fa jaar sa bopp ngay soosal dem sa yoon. Ministre yi jaar nguuru Ablaye Wade rek, yu jaar ci état bi passé yëpp a yem, ku fa jaar sa bopp ngay soosal. Donc jot nañu gëstu Jolof, incha Allah. Dëgg Yàlla, Yàlla yéen bi oyof ci ñoom. Président Ousmane, Yàlla def na nit ñi am nañ ci moom yaakaar, yaakaar ji Yàlla na bu Yàlla tas yaakaar, Yàlla na woomal te Yàlla na oyof le ci leeru yonent bi. Sànni ma baagi ma doxal.
Jërëjëf jëf yéen ñu ñuy seetaan, la ñu war a wax jeexul waaye waxtu wa jeex na. Sëriñ bi, nga tàggoog askan wi ba beneen.
Bàkk tey bàkk, sant tey sant Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha. Ku mu am Yàlla na raw, ku mu am Yàlla na mucc, ku mu am Yàlla na woomle, ku mu am Yàlla na boo dajek njàqare ci leeru yonent bi. Wa ma salika ala laahi bi asisin wa salaamun aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Sant sama mbokk bopp bi kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha. Waaw, ndax daf ma wax wax bu doy waar, moom kenn bëggul. Mu ne man dama defe ne dafa am ñu ma yéenewul Sëriñ Moustapha. Moo tax ñuy seet Jamono bu nekk luñ ma sosale ndax ñu isolé ma ci sa xadara. Mu ni ma te tiitaruwuma, Yàlla moo ma boole ak yow. Mu ni ma te kenn mënu ci dara nag. Wa tabaarakallahu, lu mu defoon daaw ci gàmmu gi def na ren lu ko ëpp. Ma bëgg ngeen bàyyil ma fi kenn bëggul. Waaw, bu ngeen xamul ci lu mu nekkit, ngeen may ma man ma xam ci lu mu nekk. Waaw, ndax ñemewul teg tànkam fu ma ko waxul, walla bu koy def nag day fekk yëguma ko.